العالمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، لتسكنوا إليها، لتسكنوا إليها، لتسكنوا إليها، لتسكنوا إليها، لتسكنوا إليها، وجعل بينكم مودة ورحمة، وجعل بينكم مودة ورحمة، وجعل بينكم مودة ورحمة.
Ñi nga xam dañoo dem bay daanu ay rab, lan mooy différence bi ak xëy na ki nga xam ne daanu? Parce que li nga wax ni xëy na mooy nit ki dina teel a consulter boppam ba xam ne moom mii am na lu nekk si moom, mu daw ñëw. Mais ki nga xam ne sàggan na ba yëf yi mën koo pare, est-ce que kooku même traitement bi la wala beneen façon traitement la?
Waaw, moom aussi même traitement bi la, mais ñun suñ traitement dafa yaatu, parce que ñun bu fekkee nit ki ñëw na, lu ci jiitu dañ lay consulter, xool bi nga yor lan la. Ñenn ñi liggéey lay doon, ñenn ñi ngelaw bu leen dugg la doon, ñenn ñi aussi seen tuur maam yi moo leen topp di leen yàqal. Moo tax ci biir loolu dañuy sukkandiku xool ban traitement lañ koy defal boo xamante bu gën a gaaw pour mu tàkkalikoog loolu, ak conseil yi ñu koy jox yoo xamante koy respecté, moytu sàmm. Su fekkee jigéen ñi ne sàmmal sa yaram, del julli, day ànd ak njàpp tout le temps, jox la ay garab yoom yi ngay sangoo, yi ngay suuroo, yi ngay naan, aussi tamit di def say asgar yooyu. Boo ko respecté ci kàttan Yàlla, nga topp traitement bi, da ngay am tawfeex. Bu fekkee nit koo xamante aussi day amee crise tout le temps, muy daanu, yooyu aussi tamit dañ koy defal traitement, mais bu nekk ak diireem bu muy toll, incha Allah. Même ñu nekk extérieur sax dañuy gis ñoo xamante ñu am jafe-jafe mel noonu, mais en même temps dañ leen traité en distance, incha Allah.
Am na ci jigéen ñoo xam ne ñu bare bare rab da leen di jàpp ba duñ mën a am borom kër. Ñenn ñi rab da leen di jàpp ba bu ñu amee borom kër it duñ mën a jubóog moom. Tout le temps dañuy 24 heures sur 24 si xuloo la ñuy nekk. Borom kër gi génnee mu commencé: "Papa, namu naa la, papa, namu naa la." Bu dugg see si kër gi mu commencé fas kanam gi.
Waaw, loolu bëri na ci société bi tey jii. Boo xoolee ñu bëri mooy comme li wax sànq rek, nit loo xam, nit ku nekk xam nga sa bopp. Boo gisee yenn gestes yi rek, xamal ni carrément lii normalul ci yow. Lu normal ak lu anormalul, nit ki war na ko mën a toog consulter boppam, xam ni carrément lu jaadu ak lu jaadu. Symptômes yi nga xamante ni moom laa lim sànq bokk na ci tamit même di isolé lu bëri, benn booy sëy doo yëg bànneex, di gaaw nerveux comme li nga wax tamit. Aussi tamit boo nekkee sa borom kër mel ni xaj ak muus, bu génnee nga namm ko. Nu muy amee ci góor noonu lay amee ci jigéen tamit, comprendre. Am ñoo xamante aussi tamit saa yu ñu demee ba dëgmal bugg a dugg ci sëy, nga gis ay blocage yu mel noonu. Yooyu yëpp aussi tamit dafa xeet nekk ci xeet yoo xamante ni seytaan da koy def. Wala nga dem tey jii de bëgg a déposer dara, wóor na la carrément am nga niveau bi, mais pour nga déposer dara, pour nit ki gis la bëgg la sax, day doon lu problème. Tey jii fépp foo dem war a déposer, war fa am jàmm, boo fa demee ay nga fay jël. Waaw, nga mel ni ku tëju, wala nit ki xool rek jéppi la, du la bëgg. Xam nga yooyu yëpp dafa bokk ci xeetu blocage yoom seytaan da koy def.
Ki nga xam ne est-ce que seytaan mën na jàpp nit ba rapport sexuel, maanaam góor du mën a ànd ak moom, wala bu ànd ak moom tamit xëy na du durer, wala genre yooyu? Parce que léegi dama bëri lu bari gars yu bëree bëri yu jàmbat loolu: mënumaa yàgg ci kaw lal, mënumaa yàgg ci kaw lal. Da nga yaakaar ne Sénégal gépp léegi kenn mënatu yàgg ci kaw lal.
Waaw, feebar boobu moom moo lëmba réew mi, sëñ Babacar. Boo xoolee tey jii, góor ñi am problème yi mel na dafa bëri, jigéen ñi am problème bi boobu dafa bëri. Mooy waral tey jii ñenn ñi nga xamante ni dugguñ ci sëy, moo tax ñuy def ay masturbation ba am ay yenn jafe-jafe yi nga xamante bu ñu nekkee seen soxna du ñu am plaisir, parce que seytaan bi nekk ci moom moo koy manipuler di ko def loo masturbation. Ni mu amee ci ku góor noonu la amee ci ku jigéen. Am na rab yoo xamante aussi tamit parfois nit ki mën na bañ a def manifestation, fekk dafa fiir. Léegi bu fekkee ku jigéen la ànd ak, day def le tout ba du yëg benn plaisir, du yëg benn bànneex. Bu fekkee côté ku góor ki, saa yu tiimee ku jigéen ki dootul nekk di góor. Loolu aussi am na. Comme ni ñuy tëjee ni xala affaire bi tamit noonu lay manifester aussi tamit ci ku góor ki. Moo tax boo xoolee dëkk bi tey ji, façon télé yi dañoo bëri, mais dañoo wute. Ñii masturbation la, ñii teel a bëri lu muy foo la, ñii Stress bu bëri la, ñuy fatiguement bi la, ñuy lekk yu ñuy lekki la. Kon dafa bëri. Jigéen ñi aussi tamit, ñu ci ëpp tey jii ci ñoom rab moo leen koy def, wala ñu utiliser ay produits yoo xamante ni effet secondaire yi ñoom ñooy dem ba indi leen muskile yu mel noonu, ba dootuñ amati benn plaisir. Moo tax toujours nañu def attention. Parfois dangay gis ñenn ñi di utiliser yenn yi pour naan carrément dañuy dab seen bànneexu jëkkër, mais dañuy dem ba après dañuy loru, parce que produit yi nga xamante yu ñu leen déclaré dañ koy jox dafa bëri ay produits chimiques yu nekk ci biir. Moo tax toujours nit ki na ci def attention. Bu nekkee bio, mun na jël bio 100%, mais mu bañ a jël yenn yi, ba ci menthe yu bëri ñuy jël nii te aussi tamit danger yu bëri mu ngi ci aussi.
Cheikh bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa ne Sénégal gii moom amuñu problème, parce que xam nañ ne Yoff, boo ñëwee Yoff moom, adresse bi gaa yëpp xam nañ ko. France aussi même chose, cabinet bi foofu gaa yëpp xam nañ ko. Mais ñeneen ñi nga xam ne peut-être ñi Allemagne wala ñi ngi Côte d'Ivoire wala ñi ngi Amérique, kooku bu ñu la soxlaa, noo def ba jokkoo ak ñoom?
Waaw, dëkk Afrique yi nag bëri lu ma ci tukki, bokk na ci suñu programme incha Allah. Ñaan Yàlla, Yàlla yaatalal ñu loolu. Bu fekkee Europe bi moom, dama def tour d'Europe bi, genn wàll dëkk yu bëri. Boo xoolee Allemagne dinañ fa dem, Bruxelles dinañ fa dem, Suisse dinañ fa dem, Suède dinañ fa dem, dinañ dem tamit Italie ak Espagne incha Allah. France nag moom mooy suñu chaise ci kàttan Yàlla. Mais képp koo xam ku ñu soxla ci contact, képp ku ñu soxla, boo ñu woowee ci numéro bi nga xamante moom moo affiché. Bu fekkee numéro France bi la, am na WhatsApp. Bu fekkee numéro Sénégal bi aussi am na WhatsApp. Képp ku ñu si woo, mun nañu defal programme incha Allah, déplacé wu, soit boo mënee déplacé nga ñëw, boo mënul déplacé aussi tamit ñu waxtaan, déplacé wu dem defal say traitement incha Allah. Parce que bëri nañu ko fa soxla te amuñ temps pour ñëw, bëri nañu ko fa soxla aussi tamit Yàlla yombalal gul ñu am kayit incha Allah.
Mocc à distance, est-ce que mën naa nekk? Comme par exemple nit nekk Touba, xëy na nekk mag moo xam ne mënta ñëw, wala boog xëy na kër ga moom dong moo fa nekk te yëg na ni feebar te mënta xaar, ndax mënees na kaa mocc?
Bien sûr, Alxuraan yéene moo am ëpp important loo gis. Tey jii nit dina nekk Màkka di ñaanal nit ku nekk Sénégal pour Yàlla fajal ko aajoom, Yàlla sotti aajoom. Di gis ñoo xamante ni tey jii àdduna bi yëpp lañuy ñaanal te fekk gisuñ ñëpp pour jàmm nekk ci àdduna. Yàlla nangu ko. Yàlla yéene la ëpp lu mu soxla par rapport ak li nga xamante ni mooy yeneen détail. Yéene moo am solo. Te ñi ki nga xamante ni moom la ñu mocc aussi, dañuy gis carrément boo ko moccee day soulagé wu. Am na ñoom nag leen mocc ñuy daanu, moo tax toujours dañ naan fokk am kenn ku la jege mu mocc la pour boo daanoo kooku assisté la, jàppale la. Traité naa ñu bëri ba Yàlla suturaal nañu, ñu jël ci ay résultats yu baax te mosuñ leen teg bët.